Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi seetaan Khelcom Vision, dal leen ak jàmm ci seen émission Xarala. Xarala di ab émission bu nu jagleel lépp lu jëm ci wàllum technologie, di am fii ci Khelcom Vision samedi bu nekk. Tey nag suñu numéro bu njëkk dañ leen ni xamale ak ay application yu am njëriñ pour jullit bi. Bi si njëkk bu leen xamal di application Alif Ba, di application boo xam si ni da lay permettre nga mën a faire ijji, di mën a lire arabe ak jàng alxuraan, di application bu am solo. Te li ci gën a neexati mooy am na ay tàggatu, di ay exercices yoo xam si ni mi ngi ci application bi. Application bu am solo la daal, disponible na si App Store ak Play Store. Bu topp di Murid Pro. Murid Pro di application boo xam si ni ay bokk taalibe ñoo ko créé, di application bu am solo moom it, da lay permettre tamit nga mën a xam heure julli, te tamit waxtu julli bu jot bu la neexee nga réglé ko mu noddu du jumaay Tuuba wala noddu jumaay Masalik. Am na tamit ay xasaayit yoo xam ne si ni dañ koy mën a lire. Am na aussi ay audio di kuréel. Am na tamit kaamil alxuraan bi yëpp. Am na ay xadis. Am na tamit xibla bi ak yëpp da la koy génneel. Aussi am na tamit ay duwaa, di ay ñaan yu am solo yu nekk ci biir application bu am solo daal. Lu ci nekk lépp daanaka mun ñu ko lim. Képp ku yittewoo mun nga ko télécharger ci App Store wala Play Store. Ba ci topp bi leen xamal di Durus, application boo xam si ni da lay permettre nga mën di jàng xasaayit yu bëree bëri, daanaka moom mi ngi ci, te aussi bind yi dafa leer lool. Beneen bi leen bëgg xamal di Bilal Musée. Bilal Musée tamit di application bu am solo moom it. Am na heure julli, am na alxuraan, am na ay xadis, ay du'a, di ay ñaan. Am na tamit waxtu julli, te moom lu si gën a neexate mooy maanaam noddu yaay xool bu la neex nga def ko ci noddu Makka, noddu jumaay Medina. Am na solo daal. Lii la leen indiloon tey, di leen jox dig daje ba beneen incha Allah. Di ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube bi te xaar yu am solo yuñ fiy def incha Allah. Jaa ngeen jëf.